Ñu ngi yegg si nañ Déqale. Maa ngi ànd ak sëñ Mourtala Fall xidma, ñu jëm ni Déqale. Macha Allah, yegg si nañ, ñu ngi dugg si. Ah ok. Asalaamaaleykum waa àdduna yëpp, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Louga, asalaamaaleykum waa Déqale. Déqale ngi nii, mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, Déqale ngi nii ci màggal gi. Sëñ Sarr Baax, naka màggal gi?
Sant sant.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Na ngeen ko yëgee nii nag?
Waaw, kon de xam nga fi moom mooy màggalu Deqale.
Waaw.
Serigne Moursala mu tedd ma daan ko def.
Waaw.
Rafaatale ko njabootam gu tedd di sëñ Fallou mu sëñ Moursala.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon daanaka at mu jot rek. Noonu lañ koy màggale, ni ñu koy màggale Porokhane daal.
Ndeysaan, ndeysaan. Moom daa mel ni kan yaa ngi ñëw.
Waaw, bu baax a baax.
Macha Allah.
Bernde yeeg xéewal yi.
Macha Allah.
Lépp luñ fi ñaan, Yàlla ñu ko Yàlla ci Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin. Waaw, kon ñu ngi fii ci bërëb bi, ñu ngi fii ci bërëb bi, yegg si nañ. Macha Allah, bërëb baa ngi nii, bërëb Maam Mor Anta Sali. Maanaam ñu koy siyaare, di ko dëkkal waa at yëpp. Bërëb bu ndam, bërëb bu yokkute, bërëb bu maanaam sak, bërëb bu teranga, ndax ku fi ñëw nit la kii moo meññ ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Abdoulaye Xaadimu Rasuul, yaakaar jaami àdduna ak àllaaxira. Di nga xam ne kii am na wàccuwaay bu mag ci diine, am na wàccuwaay bu mag ci àdduna, liggéeyal na diine liggéey boo xam ne dootul fay bu mukk àdduna ak àllaaxira, waaye liggéeyal na réew mi liggéey boo xamante ni dootul fay bu mukk, ndax ñëpp a ngi ciy jariñu àdduna ak àllaaxira. Kon gàcce ngalaama Maam Mor Anta Sali. Sëriñ bi, waa àdduna yëpp ñu ngi lay seetaan, bëggoon sa maam ji nga doon siyaare, maanaam nga ñaan ci barkam suñu borom faj suñu aaj yëpp. Kon sëñ bi, loo mën a wax ci màggal gi, waa àdduna yëpp di ko dégg, maa mun koo barkeelu ci màggal gi ak ci barke sa maam bu tedd boobu?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, sant yi war ci moom te jombale ko lépp lu jomb ci moom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Tey nag ñëwoon fii si Yàlla si suñu maam bu tedd, di kenn ci magi réew mi, di Maam Mor Anta Sali. Ñu gën koo xamee ci tur woo ci Maam Mor Anta Sali, waaye mi ngi tudd Mouhamad Anta Sali, di sëtu Maam Maharam, waaye nag di kenn ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom boo toppee aw askanam dafay dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu jàpp ne sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëdd fii, waaye waajuru Xaadimu Rasul moom moo tëdd fii. Kon ñëw nañ fi fekk si fi sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Maam Mor Anta Sali, Mouhamad Anta Sali, waaye di sëtu Maam Maharam, bokk ci magi réew mi. Mu yoroon daara wala boog école bu rëy boo xam ne ñu bari jàng nañ ci moom, jàng nañ ci moom alxuraan, waaye ñu bëree bari jàng nañ ci moom xam-xam. Mu réalisé lu bëree bari ci réew mi. Ba tax na tey jii di bisam, Cheikh Mouhamadul Fadil mu Cheikh Mouhamadul Mourtada, moom mi nga xam ne mooy suñuy waajur, te Sëriñ Mourtada ibnu Xaadim Rasul tegoon ko fii ci dëkk bi, dénk ko dëkk bi ngir mu sàmm dëkk bi ak ndonal maamam bii nga xam ne moo fi tëdd, muy Mouhamad Anta Sali, mu sàmm ko. Te tey jii nag doon bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, di ko ñaanal. Moo taxoon ñu ñëw fi ngir ñaanal si ko, waaye ñaan ci barkeem sunu borom jéggal ñu suñuy bakkaar, ndax ku liggéeyal alquran la, waaye ku liggéeyal l'islam la, ku liggéeyal maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye ku liggéeyal Xaadimu Rasul la, ndax Serigne Touba ci école bi la génne. Mag ñu baax ñëpp bari na si ñoo xamante ni ci école Maam Mor Anta Sali lañ génne, mu jàngaleen alxuraan, jàngaleen xam-xam, yar leen ci lislaam ba génn àddina génn ñu rafet rafet, di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko màgg, di ko tedd. Kon bisam bu mel nii bu amee, képp kuy jullit war ngaa ñëw ñaan si fi, ñaanal ko, waaye ñaan Yàlla ci barkeem, tey fàttali ko ay jikkoom ba mën koo rey. Kon loolu mooy tànk yi nga xamante ne moom mooy fi andi woon.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf Mbacke Ba.
Keroog bi ñuy denc Maam Mor Anta Sali, fii la ku tedd ki nekkoon, muy jàkk ji ngeen gis. Fii barab la boo xam ne fii la ku tedd ki taxawoon. May dugg ci barab bi léegi la ko kilifa gu wér wax. Ba bi ma fiy dugg sax, maag sëñ Modou Mamour Sarr fi ànd.
Waaw.
Léegi ci barab moom bàyyi Serigne Sarr.
Waaw.
Mu sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye.